أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. Barke Sëñ Tuubaa. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne ñi ngi ñuy faral di topp ak fu ñu mën a ne ci waxtaan yi faral di amal. Tey jii ñu fas yéene def ak fàttali ci xare bu mag bu rëy boobu nga xam ni mooy xare bi njëkkal am ci lislaam diggante jullit yi ak yéefar yi, muy xare Badar ba, muy xaswatu Badrinil Kubra, xare bi nga xam ni ca la lislaam amee ndam, ca la lislaam yëkkati ko. Xare boobu nag rëy lool wàccuwaay ci diine, di lu mat di fàttaliku ak di mat di bàyyi xel ak di mat di jàngat. Xare boobu nag mi ngi amoon 17 ci weeru koor atum ñaareel ca gàddaay gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee Makkatal Mukarrama ba dem Madinatul Munawwara ba def fa 2 at, ca la xare ba ba am, toll ci 17 ci weeru koor. Loolu tombeeg weeru ci atum tubaab 624, nekkoon 13 ci mois de mars. Xare bi fan la amee woon? Barab bu ñuy wax Badar, teenu Badar ba. Badar mi ngi ne woon ci diggante boo xam ne digg mag al Madinatul Munawwara toll woon na ci 130 kilomètres. Xare ba nan la résistant ba demee? Mooy ni jullit yi ñoo gañe woon. Jullit yi ñoo doon xeex ak yéefar yi, waaye jullit yi ñoo gañe. Ci wàllum jullit yi, ñi leen jiite woon mooy annabi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne woon ca bopp ba, ak kan? Ak Sayyiduna Hamzatu ibn Abdul Muttalib ne woon na ca bopp ñu jiite woon jullit, ak kan? Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar ibn Xattaab, Sayyidina Ali. Ñooñu ñoo doonoon njiitul jullit yi ci xare boobe. Ana ñan ñoo jiitu woon waa Qurayshin, muy yéefar ya? Ku ñu wax Abu Jahlin, moo ne mbokkum yonente bi loon ndax baay bu ndaw loon ci moom, ak ku ñu wax Utbatu ibn Rabiata, ak ku ñu wax Umayyatu ibn Xalaf. Ñii ñoo jiite woon armu yéefar ya. Xare boobu yéefar yi nuñ toll woon, ñi ngi ci entre 313 personnes, ñii ni 313 personnes daal ci lañ toll woon. Ñaari nga war rek ñoo ci amoon, waaye yéefar yi ñoom toll woon nañ ci 1000. Lum gàtt gàtt yore woon na, amoon nañ ay téeméeri nga war, mooy ay warkati fas, ay fas. Bu dee ci wàllum résultat yi nam demee, mooy ni ci jullit yi rey nañ ci 14, 6 bokk ci muhajiriina. Muhajiriina buñ ko waxee mooy ñi dëkkoon Màkk ci njëlbeen te àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gàddaayoon dem al Madinatu Munawwara, ñooñu lañ tudde ay muhajirin. Ñooñu 6 ci ñoom faatu nañ ci xare Badar ba, 8 ci waa Lansaar faatu nañ ca. Lansaar mooy ñi dëkkoon Madinatul Munawwara, nga xam ne ñoom fa lañ mas a dëkk ci cosaan, bokk noonu ñi leen fekk si woon. Bu dee ci yéeféer yi nag rey nañ ci 70 ñoom, 70 a ci dee ci xare boobu, ñu jàpp ci 70 ay prisonniers, jàpp leen ci xare boobu. Kon xam nga ne xare boobu xare la woon boo xam ne bari woon na lu ca xew, moo may nag l'islam ndam. Ana lan moo waral xare bi am? Xare bi li ko waral mooy julli yi bi gàddaay gi taxawee war a dem al Madinatul Munawwara, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amee ndigal li ci Yàlla sunu boroom, ànd ak Seydina Abubakar Siddiq dem. Julli di génn di nëbbutu di dem, ndax li tax ñu doon làqatu, furaada lañ doon def, di kenn kenn lañ daan def, wala ñu def jamaat saxiira, ay kuréel yu ndaw di rocceeku ti daw, ngir ne dañ leen doon mbugal ak di leen dóor ak di nangu seeni alal. Daw googu ñu doon daw nag, di bàyyi seeni alal, bàyyi seen alal, bàyyi seenu njaboot, di rëcc di daw ngir dawale raw ak seen diine. Loolu moo taxoon ba yéefar yi dañ doon occasionné loolu, di nangu seeni alal, di leen dóor, di leen mbugal. Nga xam ne am na ñoo xam ne ba ñuy dem keroog yoruñu dara lu weesu seen yére yi ñu yor, yoruñu ko. Léegi nag biñ demee ba nekk Madinatul Munawwara, def fa menn at ba ca ñaareel ba, ba istiqraar am ci ñoom, ñu dal, ñu xalaat ni nag ñu jullit ñi ñu doon jéem nag ni dañuy kar njëggu. Fekk booba yéefar yi dañ daan romb wetu Madinatul Munawwara, jóge Sham di fa jëndi am commerce, mooy fi ñuy wax Syrie léegi, di ñibbi Madina Makkatal Mukarrama. Diggante boobu nag jullit yi ni nañ leen essayé kar ngir nanguwaat suñ alal yi nga xam ni ñoom ñoo ko jëloon. Maanaam te Abu Sufyaan booba moo doon jiite jëgg googu, maanaam ñooñu daan dem Sham di jëndi marchandise, Abu Sufyaan ibn Harbin moo leen jiitu woon. Bi leen jullit yi Kare benn yoon benn yoon nag ngir bëgg nangu ñoom it seen alal yi, comme nañ leen néewaloon doole, nangu seen alal. Abu Sufyaan nag daal di fexe ba rëcc nag. Bi mu rëccee daa di daw, daa di daw egg Xuraysin ak ndaw, fexe ba daw daal, daw ak njëgg ga. Ginnaaw bi nag mu daal di wut ab armée nag, daal di leen di dajale, woo leen ngir ñu ñëw ñoom it attaqué ngir xeex ak julli yi, ngir loolu ñu bëgg a def. Xuraysin gépp tamit daal di wuy ji nag ngir fas yéene ànd ak Abu Sufyaan jàmmaarloo ak jullit yi ci njiital Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ñu ànd ak ñoom. Xam ne leeraloon naa ko léegi ci muqaddima bi, wax ni booba 313 ci la jullit yi toll, ñaari fas dong lañ yor ak, waaye nag yoroon nañ 70 ci ay gëléem. Waaw, waaye yéefar yi ñoom matoon nañ 1000 ak lu topp, 1000 ak tegoon na tuuti tuuti, te booba yoroon nañ ay ngànnaay yu bari, bari woon nañ ay fas na matoon na 100. Loolu doyoon na waar. Waaye nag xare Badar bi jullit yi ñoo gañe, nga xam ni rey nañ fa ñu baree baree bari ci yéefar yi, nga xam ni doyoon na waar. Ndax loola lañ ci mën a dégg rek mooy ndimbalul Yàlla ak dëgëral gum dëgëral jullit yi. Ndax Alquran dafa waxoon ni dafa bu ngeen doonee maanaam 20 yu mën a muñ ci dëgër loo Yàlla te gëm, mën na noo gañe 100 bu gëmut Yàlla. Waaye fu ngeen dajale 100 bu dogu te gëm Yàlla, mën na noo gañe 200, wala sax mën na ñoo gañe lu ko ëpp. Loola day wane ne rek jullit yu dogu dañuy am kattan, dañuy am kattan, dañuy mën a gañe yéefar. Ndax yéefar ñoom ak ngëm jiitalu leen, waaye ak ñeme ci zahir rek moo leen jiitaloon. Bi jullit yi gañee nag, yéefar yi am defet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yónni ko ñu wax Abdullahi ibnu Rawahata ak Zayd ibnu Xaarisata, yónni leen almadinatul munawwara ngir ñu dem yëgal déclaré ni jullit yi kat gañe nan xeex bi. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi xare bi jàllee def na 3 fan ci place boobu ñu doon wax Badar, def na fa ko ginnaaw bi. Fa lañ ñu daal fa lañ denc ñi nga xam ni faatu nan ci xare boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw ca taxawaay bu rëy rëy rëy, daan ni yéen jullit yi kat taxaw ngeen défendre l'islam tey, taxaw ngeen ànd ak man tey ba l'islam am ndam yu bare bare xew ca. Nga xam ne waa ahlu badrin li leen Yàlla dencal ci ay pay ak li leen Yàlla dencal ci li leen xaar ëllëg kenn mënu koo misaal, ngir taxaw gin taxaw l'islam ak liñ daj ngir l'islam taxaw doon ay jàmbaar yoo xam ni kenn mënta tudd l'islam te tuddoo waa ahlul badrin, ahlul badar. Nga xam ni bis bu metti la woon, bu tar. Sëñ Tuubaa naan yawmun bi ishtadda nidaal, yawmun bi ishtadda qitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajami. Nga xam ne bis bu metti la woon, bis bu tar la woon, waaye jullit yi dañoo jaayoon seen alal, joxe seen bakkan ngir lislaam am ndam. Muy bis bu rëy ci lislaam. Jullit yi doonoon ñoo xam ne daal boo leen doon tënk da ngay wax ni dañoo joxe woon seen bakkan, joxe seen alal. Boo demee ci téere yi wax nañ ni 14 ñi ci faatu ci jullit yi, 6 yi ci muhajirin yi lañ bokk. Ku ñu wax Ubayd ibnul Xaaris bokk na ca, Umayr ibnu Abi Waqaas bokk na ca, Safwan ibnu Wahbin ak Aqil ibnu Bukayr ak Tushimalayn ibnu Amrin ak ku ñu wax Mahja ibnu Salih al-Aki. Ñii 6 ñii ci muhajirin lañ bokkoon te faatu woon ci xaswatu Badrin al-Kubra. 8 ña ca faatu woon te bokk ci waa Ansaar, ku ñu wax Saad ibnu al-Qaysamata ca la bokkoon, ak Mubashir ibnu Munzir, Yazid ibnu al-Haris, Umayr ibnu al-Hamam, Rafi ibnu al-Mualla ak Haris ibnu Suraqata, Mu'wid ibnu al-Haris ak Aws ibnu al-Haris. Ñii ñoom it ca lañ bokkoon ca ña faatu. Jullit yi gañe ngañaay lu rëy, ñu jàpp ca ñu baree bari ñoo xam ni dañ leen a jàpp yóbbu leen ñu ay prisonniers, te coow lu bare bare amoon ca diggante ñi waxoon yonent bi nañ leen faat, Seydina Omar ca la bokkoon, diggante ñi nañ leen yërëm bàyyi leen ndax mën naa am ñu tuub, mën naa am boo liggéey nangam nangam. Waaye lañ mujje mooy am na ca nag ñun faat.
Waaye am na ñoo xam dañ leen sasoon ñu jàngal ñenn ci doomu jullit yi ban fer iji ba mën a liir, su ko defee mu doon seenu njot. Kon daal xare Badar lu rëy wàccuwaay la ci lislaam, lu kawe la. Waaye nag waa ahlul badrin ñooñu seen wàccuwaay ci diine rëy na rëy goo xam ne mat nañ koo bàyyi, mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moom ñoom la Sëñ Tuubaa di wax ni'mar rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waqtal anaayi. Niilu wanaalu waqtal anaayi mooy ba coono ba mettee de jot nañ ci ñoom, faat nañ ci ñoom, waaye wanaalu ñoom it faat nañ ca ñee. Te xam ngeen ni jamono ji yi xew ak yi coow yi xew ak adduna bi ni mu doxee, bu ñu fàttaliku xaswatu Badrinil Kubra, xare bu rëy boobu, jullit yi war noo gën a góorgóorlu, gën a yekk seen jom. Ndax xam ngeen ni jullit bu gëm Yàlla te gëm gën ni dëgg ci moom, ab yéefar waru koo jaaxal de. Pexem yéefar waru koo jaaxal, ndax bu ñu xoolee 313 yu xeex ak 1000, nga xam ni mat nañ leen ñetti yoon, ba noppi ñu gañe leen gañe gu rëy nii, jàpp ci ñoom mbooloo mu toll nii, toroxal leen ba ni tot. Loolu war naa tax jullit yi fàttaliku loolu te dëgër ci taxaw. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat waxoon na ni diine ci tumuranke la tàmbalee woon, dana dellusiwaat dan ak tumuranke, waaye ña nar a texe dëgg mooy ñi ànd ak moom ci tumuranke. Loolu war naa tax kon ñu gën a góorgóorlu, bàyyi xel bu baax a baax lii ba lislaam di ba adduna di tukki. Xasootu xare Badar bii day des ci xeli jullit yi dëgg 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 dëgg, xam ni kat ak njàmbaare képp moo am solo. Xoolal te fi mu toll nii xare Badar bi bi mu jàllee, mboo dem monde islam, monde bi yépp ca jamono jooja, maanaam dañoo maase woon, maanaam respecté jullit yi lool, jox leen cër. Quraysh ni mu rëy woon wàcc waay Makkatal Mukarrama, yéefar ya fa newoon ñëw Abu Sufyaan, ponk yu rëy yooyu, Abu Jahlin, ñooñu, xoola ñooñu, xoola ñooñu, xoola Umayya ibn Xalaf, ñooñu ci lañ ko rey, Umayya ci lañ ko rey, rey Abu Jahlin, ponkal yu toll noonu ñu gàcce leen ci gàcce gu toll noonu, ak grade bi ñu doon peese ci kanam yéefar yi ci jooj jamono. Seen économique daanu, seen wàllu, seen personnalité wàcc, seen daraja sippeeku, jullit yi ñoom mujj nekk ca kaw, am ndam, ñëpp di leen dégg, te ñu néewoon doole ci zahir ngir ni ñoom amuñu woon ay ngànnaay, te ñoom waaye ak ngëm lañ amoon. Kon ak ngëm moo am solo. Bi xare bi jàllee, Yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu leen wax ni leen: Yéen yéefar yi, ndax la ngeen jàppoon ni am na moo am, la ngeen jàppoon ni am na ndax moo am? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan de, man la ma Yàlla digoon fekk naa ni mooy dëgg de, ndax Yàlla kat digoon na Yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko des na la dëgëral, des na la dëgëral, des na la jàppale. Yàlla jàppale ko, dëgëral ko, jullit yi am jom, am fit, taxaw ci kanamam, ñu xare di folet bopp noon yi, yéefar yi, comme ni baykat bi di daggee dugubam bu ñoree. Jullit yi am ndam loo xam ni tiyaaba yéen cay amee fawxada, nga xam ne yéef moo xam ne jullit yi ca bokkoon yépp bu adduna tukki dara mënu leen a yàqale, mënu noo def sax lu naqari seen borom. Tàbbi nañ àjjana ca booba, ndax jëfal nañ Yàlla la gënal Yàlla, mooy ba lislaam tumuranke dëgg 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 ba jaaxle ku ko sobee, ñoom ñu taxaw doon ay soldaar dar Yonent bi alayhi salaatu salaam, taxawle ko ngën gi taxawaay, xarale ko ngën gi xare, ba lislaam am ndam lu rëy lii mu am. Kon nag mbokk yi, lii ak fàttali la ci xare Badar bi, di as tuuti loo xam ne as tënk la, des na ci ñëwaat incha Allah ci gën a yaatal. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.